Képp koo xam ne am nga ci mainmise, yoon def liggéeyam ca yow.
D'accord.
Waaw kay.
Ci pàcc boobu alors, Khadim, sa réaction bu njëkk ginnaaw bi nga dégloo madame la ministre ci li mu wax ci dossier Farba Ngom bi.
Pape Ousmane, bi ma njëkkee dégg ministre déjà mu annoncé sa point de presse ci affaire Farba, amoon naa ci njaax. Man je croyais que ni dañuy ñëw expliquer ñu li tax Tahirou Sarr am liberté provisoire, Farba des kaso. Te nag il faut ñu préciser yenn notions yi. Xëy na peut-être ñoom juriste ñi nekk ci jargon bi, foog ñu koy leeral askan wi.
Mooy?
Liberté provisoire neewul bàyyi nañ diw jàpp diw. Maanaam notion de provisoire boobu ak liberté conditionnelle ak liberté sous bracelet électronique.
Négandiku la.
Maanaam négandiku la, taxul dossier bi jeex. Li tax nag procureur am ni kii mun naa ko bàyyi mu dem, mais kii foog ma téyandi ko. Pareegu ma ak moom. Il faut revenir ci li ministre bi wax, mooy le 28 décembre lañ découvrir téléphone yi. Benn njàqare kese laa ci am, mooy pourquoi le 28 décembre ba tey la lan? Maanaam le fait que ñu découvrir téléphone yi kese.
Tey la 13,
Waaw, jour bi ñu ko découvrir ci saa si, jour boobu ay sanctions waroon na am. Parce que man njàqare bi ma ci njëkk am, Pape Ousmane, mooy li dugal téléphone yi pavillon spécial ba Farba jot ci, mënoon naa dugal leneen.
Comme lan?
Xam nga ñaari téléphone li ko jotalee ci prisonnier ba mu ciy jëfandikoo, di woote, di coordonner ay chantier, di wax ak waa bitim réew, di wax ak ay journalistes ci réew mi. Fan la téléphone yi jaar? Kon ça veut dire que man li ma gëm mooy jour bi ñu découvrir que ni téléphone yi mi ngi ci loxoy Farba te waruloon a am ay téléphone, jour boobu ay sanction waroon na am. Muy benn. Beneen bi ci topp, lañ découvrir ci téléphone ya, am na ñu wax ni ñoom la doon jokkal. Te ñooñ mu doon jokkal, am na ñoo xam ñu ngi ci biir réew mi.
Ci
Ndax buñ ne te nag Farba ñi ministre tudd ni ñoom la doon jokkal, c'est pas anodin. Ñenn ñi ay responsable politique lañ, ñenn ñi patron de presse lañ wax ku jigéen, ñenn ñi ay avocat am lañ. Beneen bi ci gën a garaaw, am na leneen luy ministre wax, mu ni fekk nañ ci téléphone yi ay PV yoo xam ni PV wu ñeneen ñoo xam ni secret la, Farba waru cee jot, ñu fekk ko ci téléphone am ba mu ciy jokkoo ak WhatsApp ak ñeneen. Mais attends, man gravité bi du côté Farba de, côté administration pénitentiaire la.
Légèreté bi ñu am.
Légèreté bi ba loolu am. Li tax ma ne leneen mën na dugg, Pape Ousmane, c'est pas par hasard nit buy dugg kaso ñu koy fouiller. Ba ci say lacets dañ koy tekki, ceinture dañ koy nangu, lépp loo yore xam ne sax mun nga cee jàmm wala mun nga cee gaañ wala mun nga cee sax sukkandiku xaru, dañ koy nangu. Moo tax ñuy nangu say lacets, bañ nga xoju ci, nangu sa ceinture, nangu sa lépp. Mais ki dem ba mën a am téléphone muy dugg fa ba yegg, man ne tax est-ce que leneen mënoon naa dugg fi ñaari téléphone jaar, arme xaj na fa wala déet? Man foofu laay waxee, maanaam pour ñu mën a xam degré gravité bi ba pare. Kon l'administration pénitentiaire a failli. Te nag nit boo ko dénkee lu toll nii, mu faillir lu toll nii, ay sanctions daa war a am. Sanctions yi nag jarul xaar le 28 ba le 13. Kon il faut 15 jours pour ñu doog a xam ndax dañoo war a sanctionner, parce que am na loo xam ne c'est factuel. Te nag fouille dafa war a systémique. Fouille dafa war a systémique. Te li ma xam, li ma jànguma droit, waaye juriste, je parle sous le contrôle d'un juriste, juriste Diouf ma ngi dégg. Mais normalement dañ ni nit sa avocat kese moo lay seet si, ñu bàyyi la ngeen wéet, parce que secret xaw ma lan moo tax ñu tuddati. Ay dégg. Mais bu dul sa avocat, ku la mënti seet si, garde bi dafa war a taxaw. Da ngay dégg ay récits yu Ousmane Sonko doon wax jamono ji muy nekk foofu, naan bi may wax ak diw, garde baa ngi taxaw. Bu dul sa avocat, garde daf koy fekkee. Mais kon kan moo introduire téléphone yi ba garde pénitentiaire yi amaana yëguñu ko? Xanaa kon ci avocat am la jaar. Beneen bi des communication yi, wax nañ ba tudd ci ay vidéo yoo xam ni duñ ci yegg, parce que teggin mayuñu ko, yoo xam ne doon nañ ko jokkalante. Yacine Fall nag nee na dinañ ci saisir le bâtonnier, parce que avocat dëgg la, yaa am sa client, mais dafa am yoo xam ne yoon daf koy tere. Fan yii weesu juriste ñëw na ci def vidéo yoo xam ni waroo ko am sa téléphone ba di ko envoyé te keneen, rawatina nag koo xam ne avocat la. Loolu peut-être dinañ ci jóg.
Dinañ ci ñëw kay.
Ci bâtonnier bi. Beneen bi des, mais dama déggul benn yoon fu madame le ministre waxee ba tudd sanction. Man moo boobu laa doon xaar ci discours am, di wax ko ci wolof, wax ko ci français. Am na loo xam ne nag, Pape Ousmane, bu xewee ci réew xewaat fa, Su ma juumul, mës na am ay minoteries wala ay émeutes yu am biir Rëbës ci bëgg dañoo bëggoon a xëy bëgg a def fuy général, mu indi coow. Boo fàttale ko, Aïssatou Diop Fall mës na toog ni wax naa ak Lat Diop téléphone, te boobu Lat Diop a ngi ci kaso bi, kenn waxu ci. Waaw, léegi loo tax xaar ba tey?
Justement, lan la?
Waaw.
Coow li ci ne nañ ko bàyyi wa buñ ko bàyyi, finalement loolu la.
Waaw, léegi parce que nag bu fekkente ni réquisition am na ci appel téléphonique yam doon wax, contenu conversation ya.
Lan la?
Lan la? Parce que nag kuy wax ak biir mi, wax ak Mali, ay Bangladesh, Maroc, ba pare ñu taamu ci koo xam ne wax naa moom lu ëpp 250 fois de responsable politique ci réew mi, kan la? Bu fekkente ni Macky Sall ma newoon ci réew mi la doon waxal téléphone, te Macky xam ni Farba mi muy waxal mi ngi ci kaso, warta am téléphone ba di ma woo, mu wax ak moom pendant plus de 250 fois, lan lañ ciy jànge? Kon est-ce que kon réellement Farba mi ngi woon ci kaso? C'est la grande question. Bi ci des mooy, Pape Ousmane, patron de presse bi ñu ci tudd, man de yàkkamti naa xam fan yi di ñëw buñ mënee ay enquête ba leeral kan lay doon. Bi ci des na damay prévenir, damay artu ñu bañ cee dugal corporatisme. Bis bu enquête mënee que ne Farba bi muy nekk en détention warul am téléphone, non seulement am na téléphone, mais topp nañ ba xam ne patron de presse diw la doon wax na numéro ba mu woote diwoo ko moom. Bu yoon tegee lexa kooku, nañ bañ fay indi ay liberté d'expression, surtout waa société civile.
Est-ce que yoon dafa war a teg koo xamante ne yaa déggante nga par téléphone ak koo xamante ne détenu la?
Waaw, léegi.
Même bu dee yaa ngi ci biti.
Juriste ak may dégg.
Ah, dina ñëw ak moom leeral.
Xam nga dañ ne responsabilité pénale ay individuel. Waaw, léegi xam nga waxul ku mu woo benn yoon ci 5 secondes wala 6. Man de fi ma toog, wax dëgg Yàlla, bu ma Farba woon téléphone ne ala muy man da Farba Ngom, wax ca du yegg. Mais waxul benn yoon de, ay minute minute la wax yi baree bari, ay appels yi baree baree bare.
Taskatu xibaar de.
Te nag benn affaire am na.
Liberté moom ci sàkk ko fu ne moom.
Waaw, am na liberté sàkk ko fu ne. Xam nga Madiambal indoon na fi coow ci koo xam ne dafa daw, ñu teguñu ko loxo. Mais bii koo xam ne ñëpp xam nañu ma nga kaso, nekk ci loxo, warta yor téléphone, mais di waxee yow téléphone pendant des heures et des heures et des plusieurs fois. Boobu nag dinañ ci xool ba xam. Moo tax man la bu réquisition amee ci opérateur mobile yi, ba jot ci contenu appel ya, biir contenu ya mën nañ caa seppi loo xam ne buñ ko waxee loxo dar gémmiñ. Sénégal réew mi doxee bopp la de, lu ne xew na fa. Tey suba toog naa fi ni la 2026 di nga dégg lu ne ci réew mi. Man sax damaa àppoon fii ba 30 juin, mais yeewu nan ngoon sax te génnagul dégg lu mel nii, di nga déggaat leneen. Ndax Sénégal dafa am loo xam ne, Pa Ousmane, muy xaalis.
Waaw.
Buñ koy tudd lépp lu ndax jàpp ni mën naa ne. Te am na leneen lu Yacine Fall wax ni fan yëpp ñi ngi doon wax ci wér-gu-yaramu Farba, naan wéru la ba sànq rek yaa ngi dégg ay ñooñu ba tey ñu ngi cee continuer naan ñii xanaa bakken lañ bëgg. Waaye dafa am loo xam ne bët mën na la ko may. Def nañ fi ay rapport d'expertise médicale. Même bu dee juge ko sàkku, toogoon naa fi ne lan moo tax bu juge sàkkoo pour ñu saytu wér-gu-yaramu Farba, balaa sax Farba di dem, ñëpp xam nañ ban docteur lañ tànn pour mu saytu ko, docteur bu nekkoon hôpital Grand Yoff.
Waaye.
Ma ne ndegam askan wi ñoo yëg ni Farba médecin tel le juge bi tànn pour mu saytu wér-gu-yaramam, moom Farba mi ko yëg ban taxawaay la ci am? Boobu je faisais allusion à des faits de corruption, ñu moytu ko ci, parce que yéen dafa waroon nekk secret. Mais Sénégal day am yoo xam ne dafa war a nekk secret ba enquête jeex, mais da ngay xëy fekk ko ci penc mi.
Waaw, loolu moom yàgg nañ koo gis même.
Yàgg nañ koo gis. Léegi nag li ci des mooy, Pape Ousmane, Dafa am lu ñuy tuddee certificat médical, warta yomb.
génn ci penc mi.
Foofu laay waxee. Léegi nag bu seet li Yacine Fall wax, donte ni yeggu ci ni certificat médical am na lu ñu génne ci wér-gu-yaramam, waaye est-ce que Farba mii ñu fekk mu yor ay téléphone di coordonner ay chantier, te du chantier yi ndox, ndax Farba ci ay immeuble lañ ko miin, kuy coordonner ay chantier, di coordonner ses comptes bancaires, di wax ak waa bitim réew, biir réew mi, ay 200 nangami appel, est-ce que feebar bañ doon wax na ma jàpp ni kii buñ ko téye fii léegi mu dee, est-ce que feebar boobu ma nga ca moom?
Mooy madame la ministre bu ko waxee bu ko waxul, dutewu na ci.
Dute kon doute am na, doute am na ci certificat médical yi ñu tiim.
Ah.
Parce que bi ñu mujjee convoqué Farba, donte ne ambulance ko indi, Farba mu yéeg escalier yi ak feebar ba toogoon naa ci jour ba nii la kii ma gis mu yéeg escalier yi nurul kuy waaj a dee. Yàlla ma Yàlla baal, feebar ak dee jotewul dara, yéene wuñ ko ko, Yàlla na wér ak jàmm. Ci jour la ni tane na, Yàlla na gën a tane. Li ko indi nag, pourquoi les dossiers ont aussi traîné?
Ba yegg si fii.
Ba yegg si fii.
Pourquoi selon yow juriste? Beneen laaj bi Xaadim dugal tamit en filigrane mooy Ñi mu jokkal ci biti, ndax yi daan day dal ci seen kaw ñoom, wala boo contenu discussion yi?
Léegi tout d'abord, li ngay njëkk a comprendre le pourquoi mbir bi mu xewee le 28 bi xam ne ministre bi wax na ko le.